Dafa jàppoon am na ndam de.
Waaw.
Waaw, léegi daal Sóora moo ca des ak waa Yewwi.
Waaw, Sora kañ ba son leer na.
Ah, mooy seen candidat. Ah déet, wóoragu na mooy candidat gars yi de.
Sora leer na.
Ah.
Kan ngay teg? Sora ko moom Benno Bokk Yaakaar.
Ndar nee na ràññi kon. Yewwi Askan Wi.
Ay gox yoo xam ne yooyu amul coow. Ay Ndar, ay Linguère, ay Kaolack.
Luy coow amu ci.
Du am coow.
Li nga nu mu tuddati, Ndar amul coow.
Déedéet.
Ndar kay am na coow, di nga yu bëri ma Sóora dingatuñ ko. Si yoreen wa.
Mais kan moo fa nekk?
Ah déet, mais kan moo fa nekk nag? Xam nga Ndar tamit nag doo ko jël rek nga réduire ko ci benn nit. Ah déedéet.
Mais limal ma kenn.
Ay Youssou amul candidat.
Sora maire la kii. Gis nga.
Wax loolu ku juddee foofu, màggee foofu.
Mën na leen a surprendre nag.
Ah.
Mën na leen a surprendre nag.
Ku xamul dara Ndar.
Waaye nag dans l'histoire politique du Sénégal de, man benn benn nit rek laa mas a gis mu gagné te amul xaalis, nekkul ci état. Ci dëkk bu rëy. C'est Ousmane Sonko. Ñi ci des ñëpp bu ñu gagné.
Ousmane.
Ka gagné daa am xaalis.
Waaw.
Wala bokk dafa nekk ci état. Ousmane Sonko rek laa gis mu gagné dëkk bu rëy te amul xaalis, wala bokk bokkuloon ci état. Wala ba muy jóg bokk du kuñ tuddee xaalis. Ci Ziguinchor. Gannaaw ñi ci des ñëpp, ka gagné ku ne, ay milliards na ci ginnaawam wala nguur na ci ginnaawam.
Dëgg la.
Muy Linguère gi nga tudd, muy Louga, Kaolack gi nga tudd, muy Saint-Louis gi nga tudd, waxi noppi, muy feneen. Thiès la même chose.
Ñu ne mbir yaa ngi bëgg a yéex si ñoom sax. Man maa ngi xaar liggéey rek chaque jour ma xëyee xool lu ma gis.
Cela voudrait dire tout simplement que Sénégal boo fi politique, defaral sa gafaka ba pare. Militant bi gën a wóor mooy sa poche. Moom nag moom Ah.
Gars yi yàq léegi politique bi sax. Soo amul xaalis li nga wax nii.
Waaw non, militant bi gën a wóor mooy sa poche. Moom bu la campagne lee indi leen sa poche. Waxuma ne da campagne bi mooy militant yi. Waaye militant bi gën a kuy politique te yoroo moom, boo yeboo ranger sa politique ba pare, ba nga yori. Waaye militant bi gën a wóor mooy yor sa poche. Parce que nag nit ñi tamit dañ leen a gëmal loo xamante ni mooy dox. Mooy fokk nga wuti ay nit fay leen ñu ñëw. Te bés bu ñu leen fayee ñu ñëw, fi mu ne nii bu ma wàccoon Daara Jolof def fa meeting boo xam ne nii ñëpp a yegsi, bu subaa Macky toppatoon waa ji kan la. Xanaa du boy bi ma daan gis fii nii noonu mooy comme fu mu jógee. Parce que nitu politique moo ragal mbooloo. Comme tubaab. Su paree nag ñu doog a lijjanti ci ginnaaw ñay yàq ak ñay defar yaay kan. Waaye daal Sénégal ñi nga dégg ñu gañe fi, dëkk yu mag yi ñu fi gañe, boroom xaalis a ko gañe wala boroom nit ku état ne ci ginnaawam te mooy xaalis ba léegi. Bés boo génnee rek ñàkk. Yaakaaruma ne Mansour Faye bii bu nekkuloon ci état dana xëccoo ji Ndar. Ba muy gañe kee it état taxoon. Même bu fekkee ci biir état lañ, moom dafa yoroon état, yor mbokk, yor njaboot.